Paa bi moo fa nekk, Ablaye Dione, Jooñ Seen, Ñoxor Diouf, dig na ak ñoom.
Bu leen yem nii, da ngeen di naan.
Xam nga ne ci biir fii, bool fi ci biir bi am nañ.
Ci wet bii lay wax.
Fii am nañu
Yéen da ngeen wax.
Loo bii daal, loo bii ngay gis nii tool waa.
Waaw, mu ngi nii, ah, c'est ça. C'est les 40. Léegi nga ne ci 40 yi, dama bëggoon a xam rek ñan ñoo ci doon bay côté
Jaraaf.
Côté bi la nekk.
Waaw.
Ok, Abdou.
Fii lañ taxaw nii.
Kan mooy Abdou? Ah, chef, waaw, chef de village. Ndofène.
Ndofène.
Man la. Dans Silo. Silo. Ah, merci. Ablaye moo nekk fii, ah. Donc Abdou c'est toi. Ndofène fu mu ne? Côté bii nii.
Fii.
Malick.
Lu jëlee fii dem fële.
D'accord, Malick.
Fii.
Ok, Malick, on l'a mis deux fois.
Malick.
Am na kii, yow juumoo ci Malick wala ñaari Malick?
Non de, Malick 1 ak Malick 2 la.
Beneen Malick 2 bi fii aussi.
Malick 2 moo jël ci yoon bi dem nekk dégg Pa Ablaye Dione.
De l'autre côté la dem. Du Tine.
Mooy ci buy yi def Muy fan yi wax fan yi.
Côté bi. D'accord, Modou Tine.
Ñoo dend.
Moom côté bi.
Ñoo dend.
Ñu tag magam.
Ah, d'accord, El Hadj Tine.
Muy famille boobu rek ñoo dend.
Waaw, d'accord. Kor John.
Fii ci guy gi.
Fii am nga fi ñu daan liggéey. Ah, Ndiofane Faye. Kor Yag Sène.
Fële la.
Lay Seck. Saliou Seck. 28 sur 40.
Béykat lañ. Ñu mag lañu.
Ay mag lañu.
Non, da nga ko expliquer nu ñuy bindee liste bi. Liste bi nu ñu ko bindee. Dañuy def comme chef de ménage, chef de famille bi. Loolu la ñuy bind. Après boo xoolee en tête bi nii, am nañu ko bind noonu.
Oui, j'ai bien vu ça.
Voilà, ok, merci beaucoup.
Xam naa li ma fi 28 sur 40 yëpp war mooy chef de famille. D'accord, 28 sur 40 ñoo ñooñu fii leen doon bay. Li ngeen ma wax fii ñu def la ñuy bay lépp, boo ko dajalee fii matul 50 hectares. Parce que bloc bi yëpp ba ca fond ba 50 hectares. Maintenant, bi peut-être am na ñeneen, j'ai bien vu, hein, ngeen regroupé ko par famille. Ça dépend de toute façon. Xam nga man daanaa bay. Toolu kilifa gi, tool yi nangam, mais yéen xam ngeen li ngeen di bay. Alors léegi maintenant li ma bëgg, xam nga bu ñuy trouver solution, dañuy def loo xam ne nii bu ñu ko defee peut-être ñëpp dinañ ci mën a jóg. Donc comprendre naa ne ñii fii leen daan bay, ñii fi leen doon bay. Xam nga dama waxoon keroog le jeune là ne ko dama xoolal actuellement nii, pour être concret, yow lan nga namm bay? Est-ce que xam nga ko déjà? Li nga yor ci gerte xam nga ko? Waaw. Fekkee da ngay lan nga bëggoon a bay ren, gerte ak dugub?
Fii kay jiwoon naa ko dugub.
Non, waxuma jiwoon dafa leen actuellement nii jiw bi dem na. Lan bu tey jii boo doon bayee fi, lan nga fiy bay ci hivernage bi?
Fii dugub.
Waaw, fii dugub, fii gerte. Jënd nga dugub ba pare?
Waaw.
Jënd nga gerte ba pare?
Waaw.
Lan nga am ci, lan nga jënd ci dugub?
Man ñaata kilo laa am ci
Ñaata kilo nga am ci dugub? Waaw.
Man keroog.
Tontu rek waxtaan na la, ñaata nga jënd?
Daa gis dégg def na programme ne déedéet.
Yaa ngi may jëw de, wax li ma.
Waaw, comme mu ngi wax dëgg daa mel ni mu ngi lay jëw de.
Ah.
Mun naa ko wax fii.
Waaw, loolu laa laaj.
Bay naa jël 10 kilo.
Ah.
10 kilo xëjul fii.
10 kilo lan?
Mun naa ko wax 5 kilo, 5 kilo xëjul fii. Loolu moo tax man ci sama bopp li ma jot a xam ci sama mbéy mooy damay jiw tool bi ba mu fees.
Xam naa loolu, da ngay ji tool ba mu fees, mais dama ne kuy ji moom heure bii xam na li muy ji. Waaw, Waxuma waxi tool, man dama ne yow bu fekkee da ngay ji, xam nga tey heure bii.
Kaaga pour calculer rek o.
Man bu dee dugub bi.
Waaw.
Damay ji 5 kilo dugub.
Voilà, loolu laa bëgg a dégg rek. Jënd nga sa semence, jënd nga sa ji kilo ba pare.
Waaw.
Waaw. Ak lan?
Gerte gi, barigo ak 50.
Voilà, yomb na sëñ bi. Te Yàlla déwén duñ fi fekk fii di wax, soit dañ leen di wax toogal leen fii, yéen a ko moom, wala dem leen feneen ak nangam, waaye pour l'instant yegguñu fa. Li ñu bëgg mooy trouver solution, trouver solution ngeen mu xam ne bi dina am nekk seen njëriñ, parce que xam nga kii bay moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne bay rek lay xalaat, mën naa ji fii comme mën naa ji fële, te xamul ndax li muy ji fii wala li muy ji fële lan moo ci ëpp njëriñ. Nga xam jëlee sa tool nga defar ko. Donc loolu moo tax ma ne nañ waxtaan rek ci loolu. Kenn ku ne xam na li nga xam ne li jënd nga ko ci jiwu, nga ne bon, man kat ren jënd naa jiwu nangam, ñu la nattal la foo xam ne fii da nga fa mën a bay ren, ren rek la. Donc ñu ngi ci mois de juillet, léegi juillet jeex, donc août, septembre, octobre, novembre, nawet jeex. Balay boobu fii 4 weer nag
danañ continuer di waxtaan.
Continuer di waxtaan pour trouver solution pour yéen ñëpp. Loolu moo tax ma ne leen kenn ku ci nekk bi ma fa ñëwee keroog na xool li nga xam ne lii denc na ko jiw, xam na ko. Ki nga xam ne kii amul benn jiwu, maanaam wala nartoonu bay, wax dëgg Yàlla bu mu tardé li ñuy bay. Ki nga xam ne kii amul lu mu ji, parce que tamit li ngeen di ji ci ngeen dundee après. Su nawet weesoo te jiwu leen aussi, ki fexe ba jiwu leen du leen jox la ngeen dundee. Ngeen toog 12 mois di am problème. Donc loolu rek mooy li, c'est-à-dire lii ñu fiy def nii, bëgg ngeen trouver solution boo xam ne bii provisoire la, maanaam fii ak 4 weer. Déjà lépp 4 weer ren yéen a ngi xuloo. Fii ak 4 weer yomb naa muñ. Kenn ku ci nekk dal sa tool, tool bi ñu la jox nga bay. Maintenant ci diggante bi luñ mënta jubóo, ñu ne ah, à partir de maintenant lii lañ jubóo wala jubóowul. Bu boobaa nag am na yeneen procédure yoo xam ne yi tey bu leen neexee dem contentieux. Bon, bu boobaa it ñu wax leen li ciy avantage, li ci inconvénient. Kenn ku nekk li nga xam ne lii peut-être moo ciy ngaañ bi wala li nga xam ne mooy nga trouver comme solution. Mais li ñu tax a jóg fii mooy jéem a trouver solution, jéem a trouver solution ba xam ne bii yéen da ngeen, yéen nag solution bi leen arrangé moom yéen mooy bi nga xam ne bii taxaw na, parce que nawet jot na. Yéen moom beneen solution arrangé wu leen. Peut-être Babacar mii ngeen di xëccoog moom fi mu doon nii, bu ngeen toogoon 2 mois, 3 mois it, mën naa am du ko wàññi dara. Dana tardé peut-être 2 mois, 3 mois, waaye moom peut-être li muy def xalaatu ko ci nawet bi. Donc il faut ngeen bàyyi xel ci loolu. Il faut ngeen bàyyi xel ci loolu. Donc li ñu fi def du leneen, jéem a trouver solution. Xam naa nag yu mel nii moom boo ci nekkee, kenn ku ci nekk am na ñu lay influencer, ñii di wax. Mais yéen, yéenay jiital seen njëriñ te xam ne lii ñu leen proposé pour 4 weer la. Bu neexee Yàlla, peut-être fin novembre, kenn ku ci nekk ku fi am sa dugub, góob sa dugub, ku ci am sa gerte, deqi sa gerte. Xanaa nag balay boobu am nañ 4 mois. Peut-être weer wu ne buñ ci toogee benn yoon wala ñaari yoon, wala muy sotti, dinañ wax ne ah, lii kat mooy solution bi, wala ba lañ cee yegg ñu ne ah, bu ñu yeggee ci lii kat solution amul. Parce que wax naa ak Babacar, nee naa ko ñaari solution moo mën a am ci cëppaandaw. Mooy solution bu njëkk bi mooy état bi ne Babacar, li nga bëgg mënuñ ko def, bien que joxoon nañ la titre foncier, danañ ko nangu delloo ko population yi. Mais loolu du loo xam ne lii da ngay xëy xëy rek décider ko mu taxaw. Fu mu jaar am procédure. Même moom mën nañ ko ko teg sax mu bañ, yóbbuñ ci yoon, parce que état aussi bu la neex nga yóbbu ko ci yoon, waaye mënu na, mën naa gën a gudd, mën na ko nangu sax, mën nañ ko wax sax loolu mu ne kon pour am jàmm nangu na. Moom loolu mënu na. Donc loolu mooy benn solution. Beneen solution bi mooy yéen population yi jàpp nañ ne mën nañ leen a wutal feneen, Babacar aménager leen, comme nangu na ko moom, moo ko nangu, parce que du force. Gannaaw bu leen ko aménager tamit, bu boobaa da ngeen ci mën a liggéey noor ak nawet. Am naa yaakaar ne peut-être am na nu muy demee mu gën fi nga xam ne fii 3 weer rek ngeen ciy liggéey. Loolu it beneen solution. Ñaari solution yi rek moo am. Ñaari solution yi moo am. Bii moo gën a yomb, bii peut-être moo gën a compliqué, waaye moom fi mu doon nii bu mu ci dëgg bu ne mën nañ ko def. Bii mën naa gën a yàgg nag, bii mën naa gën a gaaw. Donc loolu laa bëgg ngeen comprendre ko. Tey bu doon sama sago nag, wax dëgg Yàlla, li mu leen proposé, parce que gis nga ki bay fii moom amul assurance que mooy ëppale rendement ki bay fii, parce que fii seen suuf si yëpp benn la. En tout cas li ma ci dox moom gis naa ne benn. Donc idée bi moo doon tey moom au départ daf ne woon bloc bii ba fële, maanaam fii ci kaw 50, 35 hectares, ne woon na du nangu kenn ku fa ne. Donc xëccoo baa ngi dana am. Bi ma ko recevoir sama bureau keroog bi ma jóge ci yéen, laa ne ko ñaari bloc yii mooy indi coow. Léegi bàyyil benn bi, Ñoom ñu mën ko occuper. Mooy fii nii moom nangu ci la indi woon def proposition. Donc liñ ci xalaat daal, man moom laa doon wax, wax naa ko jéeri pour wax ak yéen ne leen liñ ci xalaat mooy ngeen nangu solution boobu, ñu nattal leen seen tool. Te fii bu neexee Yàlla, en tout cas bu ngeen ko d'accord yéen ñëpp da ngeen am tool ku ci bëgg a bay. Ça moom c'est clair, parce que nee naa ko même bu jaree ñu jël bloc yëpp, dinañ ci jël bloc yëpp yi nga xam ne aménagé gul, te yi mu aménagé gul par rapport ak li ngeen ma wax, normalement war ngeen ci xaj yéen ñëpp.
Mais voilà, man ñu leen nattalee suuf si, maanaam nattal kii, nattal kii, nattal kii, mujjantal bi ñun ci suñu bopp ñun ñoo jaxasoo, ñun ci suñu bopp.
Lu leen di jaxase?
Lu ñuy jaxase mooy man du ma nangu keneen ci waa Ndingler dugg ci suma tool di béy. Sama tool laa mën a béy, keneen béy toolam, keneen béy toolam ba ma daj. Mais pour fii nii ngeen dagal kenn ku dëkk Ndingler fii ci suma biir tool, dagalaat ma feneen fi nga xam ne du suma tool, loolu bu ci kanam ñun ci suñu bopp ñun ñuy am problème foofu.
Loolu duñ ko proposé. Bàyyi ma dagg la foofu rek. Bàyyi ma dagg la foofu. Loolu proposé wul loolu. Xam nga bu ngeen defee liste bi nii, yow maa la laaj. Donc nga ne 28 yi ñu ngi boor bi, donc boo ko dindee ci 40, 12 yi ñu ngi boor bi. Kon yéen 12 yi nekkoon boor bi, kenn ku ne da ngay ñëw ne sama tool fii la nekkoon, daggal la foofu sa tool. Xam nga kon kenn, par exemple, kenn du ñëw fii sa tool, yaa fi des. Maintenant par contre 28 bu leen di toxal ñoom fa ñuy dem, kenn ci yéen nekk foofu. Donc par contre daan leen toxal, ñu def accord, waaye fa ñuy dem kenn nekk foofu, maanaam duñ toxal kenn mu ñëw sa tool yow, parce que yow boor bi nga ne.
Ñoom xam nga ne man foofu, même Abdou Karim foofu ne ministère foofu, bu ñu demee foofu wax nañu loolu. Kon ñun ci suñu bopp ñu jéem a déplacer beneen partie, bayil Ngom partie woowu, comme ni ko expliqué léegi, mooy proposition boobu bi muy joxe. Foofu dinañ ko defar, ñu di ci béy noor ak nawet. Mais bi ma ñibbisee damaa woote réunion, ñu ñëw, mu jox leen proposition bi, ñoom ci seen bopp ñu ne ñun fu ñu doon béy ba suñu maam yi béy ñu foofu, ñun duñu ko bayal kenn, duñu toxu foofu itam. Foofu la ñu mën a continuer di béy, mais duñu déplacer foofu dem di seetaat beneen béy. Loolu la ñu wax.
Waaw.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen masawu ci yoon bi, ndax yoon bi sori na te guddi na te aas nawet la ñu nekk. Man buur bu ma gis rek dama koy teg ci comme sama baay, ndax dama yaru ci buur. Soo ko tee ñu dañu may yar nga xam ne kilifa bu ma gis rek, gis koo xam ne mat na sama baay mbaa mat na sama yaay rek, dama koy jox ko ci mat sëkk. Ndax ñun ci suñu bopp, suñu tool yi, tool jarul nag, ku nekk ak tool, ku nekk ak tool. Yéen ci seen bopp, lu ñu ganaloon mooy ku nekk jiw toolam, béy tool. Su ñu jëlee ba nawet jëlee, ñuy waxtaan nag te dem, ñuy waxtaan nag te dem. Mais dafa am nag lu nekk ci man, te man dinaa ko wax, parce que man maa xëy rek dugg ci projet Babacar. Man maa xëy yëkkati sama doom dugal ko foofu. Kon Babacar warul ci woon am sañ-sañ boo xam ne day ñëw it dugg ci suñu tool yi. Warul woon, te moo ñëwoon ba ñaan. Loolu yëpp kuy wax doo wax ne ku jël ci Babacar. Luy wax ci ñun ci béykat rek foofu ngay ara wax dëgg Yàlla, lii métti na trop, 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 lii métti na ba amul am. Parce que ñun lu nekk ay tool te man ñoo taxaw fii di wax ne diw nangam jiw la yor, nangam ci gerte, nangam ci tuuna moom nga yor. Fii nit ñi mën nañu ko calculer fii tey tey ba ngeen di nat ay nat tool. Wax dëgg damaa yaakaar woon nat tool di leen indi. Seen tool yaa ngi noonu béy yéen ba nawet bi génn, ñuy def ni ñuy def. Su fekkee itam ñun amuñu doole, yéen a am doole. Même su ngeen ci yëkkatee tey sax jox ko Babacar sax, ñun ñu toog. Loolu mën na am, ñun ñu toog. Mais ñun ci seen bopp daal suñu tool yi ay yéwén man ñu ko jóge fii. Babacar fi ngeen wax defar, ñu dem foofu defar foofu am foofu, te bàyyi ñu suñu yëf, te bàyyi suñu yëf. Ci gàttal daal loolu la.
Waaw.
Loolu solution boobu nga wax, góor gi bi nga mujjee wax, dàqunu ko. C'est-à-dire Babacar bàyyi leen seen tool dem feneen, dàqunu ko. Mais dañ ne fii nii nii ne kett ne jonn, man mënuma tey, même bu ma nekkee nguur, bu ma ne woon Babacar nangu noonu sa tool, Babacar bu ko neexee yóbbuñu ci yoon. Te bu boobaa it yéen ci njëkk a perte, ndaxte du loo xam ne lii yoon day xëy xëy décider ko. Loolu mooy situation. C'est-à-dire que li nga wax nii mën na nekk solution. Nee naa la ba Babacar ñëwee wax naa ko loolu, dama ne ko ñaari solution mooy mujj dans tous les cas, parce que tôt ou tard, mu yéex wala mu gaaw, danañ trouver solution. Solution bi ñuy trouver mooy Babacar da leen bàyyil fii wala ngeen bàyyi ko fii, ndax lii mënut a continuer. Waaye néega ni tey wax Babacar jógeel fii mën naa gën a compliqué, ndax këyit bi mu yor la. Ndax këyit bi na ko buñ ko xasee defal li ñuy wax titre foncier, génne ko, du da ngay toog toog rek na ko génnal. Tey normalement fii ñu taxaw nii nii nii, bu ko neexoon ne génn leen sama kër. Man mii même su ma nekk ministre de l'intérieur, néega ni fii mu nekk nii këram, ndax këyitu ko ko jox, këyit nguur ko ko jox. Waaye terewul ñu woo ko ne ko gannaaw lii am na, il faut ñu waxtaan pour xool naka lañ mën a trouver solution. Solution bi leen di wax nii, solution wu 4 weer. Buñ ci génnee am nañ yaakaar danañ am solution définitive, mooy boo xam ne bii bu boobaa soit dañ leen di wax kenn ku nekk dellu fa mu nekkoon, ne Babacar jógeel fii. Waaye gannaaw yéen da ngeen am, maanaam da ngeen am contrainte, mooy nawet heure bu xiinee ngeen xool seen jiwam bi. Looloo tax ñu ne nañ ñëw trouver solution, ngeen mën a bay, moom bu ko neexee continuer. Waaye même bu continuer woon te solution bi nga xam ne dañ koy trouver après mooy day génn, li mu fi def da koy perte.
Waaw, mais soo duggee toolu jàmbur di wax ne
Déedéet, déedéet.
Gis nga paa bi.
Monsieur le ministre.
Ñun
Waa léegi dem leen ndànk rek.
Amuñu, xam nga lan la, ñun amuñu Djilakh problème.
Loolu dañ koy déglu rek.
Waaw,
mën na wax sax loo xam ne duñ ci
Maa ngi lay nuyu.
Bismillah.
Waaw.
Ak délégation nga àndal. Nii nga def nii la ñu ko bëggee. Yal na taxawaay bi yàgg. Mais man Jilaax laa juddoo, Jilaax laa yaroo. 1938 laa judd. Musuma tàllal loxo mi arsa, mbéy dong laa xam. Ñun waa Ndingler ak waa Jilaax ñoo bokk. Mais lu ñu bokk bokk, mbaxane mi maa ko moom, maa ko solal sama bopp. Boo ci soxlaa nga ñëw ci man ñu bokk waxtaan. Lii mënoon naa ñàkk bu ñu waxtaanoon ñun waa Ndingler, bu ñu nangu woon lu ñu wax woon ñun waa Jilaax, lii du fa am. Te Jilaax moo mag Ndingler, Jilaax moo ëpp Ndingler, Jilaax moo ëpp Ndingler. Suuf si ñuy wax, kenn mënula waat ne waa Ndingler ko moom. Fekk ngeen suufu jàmbur di béy rek, mais yéenay béy. Loolu la, mais moomu leen suuf. Bu ma dog, parce que du ma sa morom, maa la mag fuuf.
Non, non, non.
Xam nga ne am na wax yoo xam ne
Waaw. Déglu leen, déglu leen.
Dama laa ne ci première bi nii lañ ko defee, nii lañ ko bëgg. Aly Ngouille Ndiaye. Jërëjëf. Déglu leen. Ñii fi taxaw yëpp maa ci mag. Ñii tout, ku dëkk Ndingler, ku dëkk Jilaax, maa fi mag.
Déglu leen.
Ñooñu yëpp maa leen mag. Ku taxaw fii tey maa la mag. Te Ndingler laa yaru. Man Sandok laa comme ñoom. Sama ndey Sandok lu juddoo. Ndaa da fax. Kër goo dugg si Ndingler si am naa fa jarbaat wala set. Man Moussa Faye laa tudd. Sant naa Yàlla sunu borom. Mbéy dong laa yaakaar, mbéy laa def. Yàlla suturaal na ma ci mbéy. Lu baadoolo de am naa ko. Yàlla yommat na ma, ma dem béy ci laa. Yàlla dong laay waxal te penku laa jublu. Duma waxal kenn lu ko neex. Waa Jilaax bu ñu tooñoon waa Ndingler, balaa ñuy wax ma wax, parce que sama kër ndey la. Mais nag nan waxante dëgg rek te Yàlla tax. Waay waay, moomu leen suuf si. Jilaax moom suuf si. Suuf nu ñu ko doon moomee, déglu leen. Suuf nu ñu ko doon moomee, da nga ñëw lakk daay, daay bi di takk ba feyal boppam. Nga gor fii, gor fii, gor fii, daaneel. Mu ne loolu mooy donju suufu diw. Keneen ñëw taal ci sa kanam, mu takk ba fey.
Loolu lañ doon amee. Ndingler amuñu suuf. Suuf si Jilaax ko moom, mën naa ko waat, billahi wallahi, Jilaax ko moom. Coow li yëpp lu mu bari bari ñoo ko moom, mais ñoo bokk.
Merci nag góor gi.
Ñoo bokk. Ñoo bokk. Ñun ñoo bokk. Bu ñu waxtaanee juboo. Lii nga bugg, loolu la ñu bugg ñun mag ñi. Ñun mag ñi lii la ñu bugg, nañ juboo. Du nii bu ñu boole. Du nii bu ñu boole, nañ seet mag ñi lu jaadu ñu def ko. Lii ngay ñaan nañu la ko may. Ba waxtu jot ak jàmm, diggante fii ak déwén lu ne xëj na ci. Dégg nga Njaay, lii mooy wax bi. Mais Ndingler moomuñu suuf si de. Man naa ko ñu wow fii kaamil ma waat bi, billahi wallahi Ndingler moomuñu suuf.
Léegi ñaata at
te Ndingler moom.
Mais yéen.
Sa baay xur naat, sama baay may na ko jabar bu njéemi. Yow xamoo ma nga xam naa la.
Kooku mooy doomam.
Dégg kon lu ñu wax.
Waaw.
Yàlla laay waxal. Yàlla moo tax may dox. Du ma liggéey, du ma béy ci tool yi, du ma liggéey ci forage parce que mag laa. Bay naa bay à la retraite. Sant naa Yàlla suñu borom. Mais billahi wala Ndingler moomuñ suuf. Waat bu ñëwee, ba Jilaax bu kenn taxaw naa waatal seen Jilaax te du ma la. Jilaax fooru woon àll bi fii, waa Ndingler nu di leen di jàpp. Ñu ko foore woon fii, boobu Sonko moo nekkoon eaux et forêts bu mag bi département Mbour.
Eaux et forêts baa ngi ne.
Benn eaux et forêts baa ngi nii. Ñoo doon jàppale waa Ndingler fii, ñu neexle, ñu foore. Ñu ne àllu Jilaax, ñu ne loo comme noonu la àll bi lii dem na, nañ ko foore. Ñu foore ko Jilaax, foore ko. Waa Ndingler fii la ñu nekkoon. Foora kii bii bu ñu koy def fii, fii la waa Ndingler nekkoon. Waaye ñoo bokk rek, nañ leen waxtaan.
Ah, dinañ waxtaan.
Mais moomuñu de.
Ah, dinañ waxtaan.
Moomuñu di sëñ bi.
Jërëjëf.
Mooy jaraaf nag. Jaraaf.
May leen ko rek.
Jaraaf.
Ñun.
Yow waa Ndingler, ok.
Ndingler. Dama ne ñun.
Waaw.
Suñu problème du problème ak Jilax, loolu sax waruñu ko woon tudd.
Waaw, mais
ñoo Jilax amuñu problème. Problème ak problème Jilax. Jilax saay boo leen gisee fii, ministre moo fa ñëw wala maire wala nangam. Xam nañu. Saay boo leen gisee ci terrain bi, yéen ñëw wala keneen. Xam nañu. Loolu moom duñ ci sori. Waaw, duñu sori foofu. Waaw. Fii ay suñu gént maam moo fa nekk. Loolu xam nañ ko, paa bi mun na leen a lim benn par benn. Dégg nga?
Limoon na ko keroog.
Waaw, voilà, voilà, loolu jarul sax ñuy dugg ci yooyu.
Voilà, merci.
Solution bi nga wax moom la ñu bëgg, solution ba amee. Solution bi nga wax moom la ñu bëgg, na am, na solution am.
Voilà.
Waaw, na solution am, mu doon lu gan ci ñun.
Day gën ci yéen sax.
Waaw, bu ganul ci ñun.
Day gën ci yéen, ci yëpp, day gën ci yéen. Solution bi moom Liggéey jot na, solution bi c'est provisoire.
comme ni nga ko waxee, liggéey jot na.
Waaw.
Waaw. Tout simplement. Mun na nekk, mun na nekk, waaye.
Monsieur le ministre.
Waaw.
Man dama bëggoon.
Ku la signal kayit.
Yow yaa ma war a signal kayit. Te maa ngi lay nuyu.
Ah, signé naa ko.
Maa ngi lay nuyu.
Am na arrêté yu génn.
Toujours Ibra Ndiaye, maa ngi Ibra Ndiaye bokk, Ibra Ndiaye wax sa xalaat. Sa xarit la, xam nga ko, xam naa ko, ñu ngi wax ci sa wax. Mais ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant kilifa yi fi nekk yëpp. Di ñaan Yàlla defal ñu nawetu jàmm, nawetu sutura. Ndax bii 21 heures kër chef du village la ma fekk. Bu may ñëw it, Pape Diéry moo ma woo, mais bu ma woowee dafa raccroché, ma woo suñu kilifa gi. Ndax booy dox jàmm dafa am ni nga koy doxe. Wax ko ko moom it mu yeb ma ci anam bu rafet, ma ñëw. Bu ma ñëwee, jaraaf toog, ñi ma fa fekk yëpp toog, ma ne leen problème dafa am. Comme problème am na, yéen ak Babacar yéen a am problème.
Waaw, Babacar la ñu amal problème.
Ma ñëw rek. Yéen ak Babacar yéen a am problème. Ma rafetlu sa kàddu, sa taxawaay ngir ñaari mbir. Te bu ngeen fàttewul yéen, nee ngeen Babacar dafa am lu mu gas baare, kenn du dugg. Ci biir loolu nag, yaakaar naa ñaar bu ñu amee problème, bu ñu leen attewul lu ne mën naa xew. Yàlla di dogal ñuy dox ba gis ku leen mën a atte. Kii waxul Babacar da ngay ñàkk, waxul waa Ndingler da ngeen di ñàkk. Yaakaar naa wax googu jëbbugu fi. Nan la ñu mën a def ba trouver solution? Te biig wax nañ fi. Lan la ñu mën a def tey mooy yéen fi ngeen doon béy Te ngeen xam ko, yéen a ko wax bii. Ñun kat fii la ñu doon béy, nañu bàyyil fu ñu doon béy ñu béy fa. Comme ñu ngi ci jamonoy nawet te nawet xaarul kenn, nañu xam fan la ñu mën a béy, ñu assuré ñu ko ñu béy ko ren. Bu ñu béyee ba nawet génn, ñu continuer ci suñu xeex. Waxu leen ko biig, waxu leen ko biig yéen la. Kon dama bëgg bu kilifa bi ñëwee wax lu mel noonu, nañ ko nangu te jëfe ko te bàyyi wax ji nag, ndax il est temps. Am na ñu bari ñoo xam ne yaakaar naa dañoo bëgg réew mi tàkk, te loolu duñ ko nangul kenn. Man kenn sol lu ma essence kenn ci yéen. Nee naa la biig damay dox tànku jàmm rek ngir Yàlla, ndax boo dëkkee ak ay nit gis nag ñoo xam ne dañ leen di bamax ci musiba, da ngay jóg pour jéem leen a sauver. Loolu laa leen wax biig. Te yaakaar naa ne gis naa ñu bari biig lu ne dégg naa ko, lu ñuy organiser pour wax conférence de presse nangam ak ñangam, lu ne mën naa ko fi wax. Mais dama bëgg jaraaf responsabilité dafa xaw a doy waar. Bu la ko Yàlla tegee ñëpp di la déglu, dafa am ni ngay mel ak ni ngay taxawee. Du dëgg. Man nag nee naa la bu ma nekkee président chef de village Ndiaganiao yëpp, bu ma chef de village bu ci am problème dama war a taxaw sa wet, mais damay taxaw ci wet ci dëgg. Bëgguma ñu ëppal la doole, bëgguma lu ñàkkal la dara, mais nag kii dafa ñëw pour trouver solution. Solution boobu yéen a ko ne fii la ñu doon béy, fii la ñu doon béy, wax ngeen ko ko. Mu ne comme loolu la, ñaata ngay béy? Nee nga ko nangam laay béy. Mu ne dama bëgg ren ngeen béy, bu ngeen béyee ba mbéy jeex ñu nekk ci leneen ba Yàlla indi lu muy indi ci jàmm ak salaam. Du dëgg. Kon ma bëgg ñeneen ñuy wax yépp nañu arrêté. Yàlla rek moom, kenn mooma fi dara. Yàlla rek moom, kenn mooma fi dara. Lii laa bëggoon a wax monsieur le ministre, di ñaan Yàlla rek jàmm vraiment.
Waaw monsieur le ministre, waaw. Monsieur le ministre, ñu lay masawu coono, mais aussi di la féliciter, di la féliciter ci démarche bi, di la féliciter aussi ci pédagogie bi nga xam ne moom nga utiliser pour waxtaan, parce que nag yombul quand même. Di la masawu coono. Ñun ñii sunuy administrateur li ñu doon sunu administré, toujours dama leen koy wax, seen intérêt ñun dañ fa nekk pour défendre, mais dañu nekk ci réew moo xam ne démocratie ak loi moo koy doxal. Lépp lu ñuy def dañ koy teg nag ci cadre boobu, parce que mënuñu teggi cadre boobu. Kon nag lii ñu rafetlu ko, comme liñ fi wax yëpp jarul ñu koy rafetlu, parce que bu ñu dégloo solution définitive ba nga xam ne mooy tax mooy jeexal mbir mi ba cay, loolu nit war naa xam ne mën na gaaw, mën na yéex, te li ma gëm sax mënta gaaw sax. Bu mënoon a gaaw aussi ñun ñëpp koy xamandoo. Mbir mi ñuy wax ba léegi mu am 10 at, ñu bëgg ko rek ci benn fan ba fi ñu taxaw, Yàlla moo nu mën a may loolu. Nañu jàpp ne mbir mi mënta gaaw, mais comme ñaar ko seq muy Babacar ak waa Ndingler, am na bunt bu ubbeeku, parce que bunt ubbeeku na, parce que waxtaan bu fekkee ne kenn ku ne daa tëj sa bunt, xam nga waxtaan du mën a am. Yow la nga doon un ministre de la République, nga fëgg kii mu tëj buntam, nga fëgg kii mu tëj buntam, mais da ngay nekk dans l'impasse. Comme nag am na bunt bu tijjeeku, mooy te bunt boobu aussi ñun ñi nga xam ne ñun waa Ndingler ak waa Ndiaganiao, ñun toll nawet commencé na, yàgg naa taw, xëy na nawet sax moo yéex a installé wu, mais ku yore gerteem tey doon béy fii, bëgg nga bu tooyee tey ci guddi suba nga mën a béy. Naka ngay mën a béyee bu béyee bu tooyoon tey ñi jiwagul te bëgg a ji, bunt boobu pour nga ji moom lañ ubbi. Boo ko tëjee nag te mënoo fi ji, loolu amul benn avantage. Kenn waxul ne li buñ leen mayee ngeen béy, mbir ma foofu lay yem. Wax doole dafay may, daf ñuy may le temps ñuy liggéey feeg 4 weer, 3 weer, 4 weer, waxtaan bi di commencé. Te ma jàpp ne Babacar comme ubbi na benn bunt, nañu fexe ba bunt ba gën a yaatu, parce que dafa ubbi.
Nañu fexe mu yaatu. Ñun aussi ñu def benn jéego nangul ko loolu. Man daal vraiment loolu laa gis, parce que nawet ji na, xam na taxaw na fi mu toll nii. Ñi nga xam ne seen tool nekkuñu si biir, ñoom ña nga ci seen tool. Ñi nga xam ne ñoo war a nekk fii, ñoom ñun ñu ngi fii ak yéen. Kon impasse boobu, maanaam gàllankoor boobu, kenn wax leen lii mooy de solution définitive. Wax na leen ñaari solution. État ni Babacar bàyyi waa Babacar, yéen ngeen ne lii ak lii sama tool, mu delloo leen. Mais ñaari yoon benn mën na cee yem, parce que état aussi du ñun ñoo koy forcer loxo. Du Babacar aussi fi mu toll nii kenn mënu ko forcer loxo. Mais nag am na loo xam ne ubbi na ko, muy bunt bi, ñu bañ a fexe nag mu tëju. Bunt bu tëjoo rek impasse lay doon. Donc chef de village, yow aussi vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant. Mu yàgg sa doom bi Abdou, parce que mbir mii ni nga ci taxaw yëpp gis nga ko, gis nañ ko muy taxawaay bu rafet. Donc nun duñu ñëwuñu si pour ne leen lii mooy am tey, jeex na, jeex na, déedéet. Négandiku la, solution négandiku. Ci biir négandiku nag waxtaan day continuer rek, waxtaan day continuer. Te yaakaar naa li tax ñu am point bi, yaakaar naa man leneen mën a am, ñu def ko mbiru syndicaliste. Parce que ñun syndicaliste, boo defee sa ñett mbaa ñeenti poñ ne moom ngay xeex, boo ci amee benn da nga koy téye ba pare di continuer di laaj. Waaw, benn boobu bañ laa rëcc. Ñun loolu lañ ñu xamante tuuti ci syndicalisme. Vraiment, monsieur le ministre, di la gërëm, di la sant.
Di remercier ñëpp ñu fi teew. Xëy na nag kilifa yi jël nañ parole, mais comme ñun ñoo nekk ci affaire bi boobu ba léegi, je pense que dinañ am lu ñu wax parce que.
Monsieur le maire, may suñ koy wax dañuy wax nit ki lu am. Ngeen baal ma tuuti. Xam nga lu am, ñii dañoo desee comprendre lii titre foncier Baboucar. Il faut que loolu leer ci bopp yi d'abord. Muy suuf soo xam ne Jilaax moo ko jox Baboucar. Baboucar jógul rek daal ci suuf si, Jilaax moo ko ko jox par commune Sindia. Yaa ngi dégg délibération, ñu waxtaan ci digg Jilaax, waxtaanaat ci digg Jilaax ba defal ko délibération mu woon suuf si. Loolu kenn ku ne na ko xam. Loolu su tegoo nag, Baboucar dafa am titre foncier fii, muy suuf soo xam ne buur ko ko joxote di Jilaax, muy foo xam ne day neex Babacar nag, day neex Babacar ci li ñuy wax tey jii. Du ministre intérieur, du ministre nga, Babacar mooy propriétaire terre bii, du man, du keneen, kenn moomatu ko, Macky Sall moomatu, kenn moomatu ko, Babacar moo ko moom. Babacar am négociation yu mu nangu, bañ ko ne suul pax, Babacar dafa nangu suul pax. Ñii amuñu fu ñu béy, ñii amuñu fi ñu béy. Babacar d'accord ni yéen dañ leen di abal ba nawet génne, su nawet génnee ñu continuer négociation. Babacar d'accord ci accord yooyu. Ngeen taxaw yéen ci benn point bi ngeen taxaw, seen suuf ngeen di laaj, li ngeen bëgg moom ngeen bëgg, fi ngeen ne foofu ngeen di ne, du ngeen bouger, du ngeen dem place. Négociation nag dafa am li ngay bàyyi, am li ngay jàpp, am li ngay maye. Yow tey jii réew mi, à part Macky Sall, yow yaa fi ne, ñëw nga fi ñaari yoon, kon loolu ñor na la, loolu jaral na la. Kon lii du Sénégal rek nag mooy war problème, nit ñi continuer nag, Jilaax am stress, yeneen dëkk yi am stress, bal nanga mant ne loolu day jeex ci nii wala jeex ci nële. Jilaax moo jox Babacar suuf si. Babacar introsé wul kenn, évacué wul kenn, amul benn problème bu mu fi def. Loolu na leer. Kon liy waay di attaqué Jilaax, dañoo am ay tool fële yoo xam ne dañ ko doon béy, ñoo ngi seen gerte, ñoo ngi leneen comme ñii li ñuy wax, mais dañoo am yar am teggin lan muñ toog. Babacar nan lañ koy ñaane ba Babacar may leen wala mën ñu koo may ñu muñ. Du dëgg, am na ñuy tool foofu ci biir, mais dañoo toog noppi. Du dëgg, loolu mën naa la ci introduire ay liste yoo xam ne ay xele yoo xam ne loolu lañ jël. Am ñoo xam ne ñoo gas teen, def forage, def nangam, te dañ ko muñ ne projet bi la boo xam ne intérêt dëkk bi, intérêt Sénégal, ñu d'accord ci loolu, approuvé ci loolu. Kon suñu ñëwee nag Ndengeleer téye ñu rek.
Mais yow saay boo
ci benn Damay wax, damay wax, damay wax, yaa ngi dégg, ñun suñu ne Babacar.
Léegi ñun tudd ñu leen.
Waaw, damay Man Jilaax laa dëkk.
Non, non.
Babacar suñu ne Babacar tooñul nit.
Dañ leen a tudd, nañu bàyyi.
Babacar tooñul nit.
Kenn tuddugul waa
Loolu damay wax waa Jilaax, waa Jilaax, waa Jilaax, su dee dañuy wax waa Jilaax ñoo jox Babacar.
Léegi Non, bu ko déedéet,
May ma ma toll. Jarul Gis nga
ma ne
Babacar.
Non, non, mais yéen tamit du xool xam nga déglu.
Moom de waar.
Ah, déglu rek. Kon mel ni déglu, mais li ma wax yëpp xamoon naa ko.
Waaw, li mu wax yëpp xamoon naa ko. Xam nga li neex ci lekk ci cëppaandaw ji rek mooy fii ñu toll jamono ji titre foncier la. Donc loolu ngeen jàpp naa ne comprendre ñëpp léegi comprendre nañu. Te it ñii même man dégg naa sax seen maire, seen délibération bi jàpp na ko. Donc même bu leen seen maire jàppale, xam na ne jàppale daa fu mu jaar, parce que même moom buy wax jàppale daf ne état bi def nangam, parce que donc war ngeen mën a comprendre.
Nit ku nekk ci benn problème, ndax problème bii nii ak ne la mën na solution.
Mënu leen a forcer solution.
Benn